Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ca ngoon ga la ma nit ñi retourné gis ma, ma nekk sama kër, nit ñi di commenter naan ma: "Ah waa yow Rox bi, Rox, ñun ñu foogoon ne yow ci sang bi nga dem, parce que sang bi dugal na benn vidéo mel ni ku nekk aéroport, mel ni dafa am ko muy xaar." Est-ce que yaa ngi dégg? Ma bàyyi noonu mu sedd. Deuxième fois bi Paris la, Paris laa demoon. Bi ma demee France, ma toogaat 2 heures de temps, gis ko tam mu dugal même endroit bi ma nekkoon France, mais boobu bàyyi woo leen ko xel. Yaa ngi dégg? Moom tamit mu dugal ne mu ngi Paris. Nit ñi naan ma: "Ah Rox, yow de sang bi mu ngi Paris." Ca la ma Aboubacar taalale woon live naan: "Yow yaa sang bee nekk, parce que càng bi am na fu mu publier foofu, yow tamit instant bi ni yaa ngi Paris ak moom." Est-ce que yaa ngi dégg? Ma boole li ma neex ak boole li ma naqari rek, toog noppi. Bii nag troisième fois bi la. Nañ waxante dëgg, sang bi bu bëggee ñu diyoowaat comme nañ doon diyoowee di ko def muy neex, mu naan ma jógal julli ji. Yaa ngi dégg? Ma naan ko béyaa, naan ko christian. Loolu noonu nañ ko waxtaane rek amiablement. Man awma problème, man dawuma saala yaay ndeer, man nekkuma nit kuy justifié wu, parce que sama beñe bii maa ko moom. Sama ndey njaay mbay bii nga xam ne damay xëy sotti ndox ne ko gutal moo gën, mu ne ma gut moo gën, ma ne ko viget, mu ne ma guut, ma nëppaat denc. Man lii ku ci bëgg a ñam danga may laaj, ma xool ndax dama lay jox wala duma la jox, parce que ma jox la wala ma jox la, loolu man la engagé. Man duma ñooñu naan dañuy wër di setal seen der ak ay duma def li. Maa ko moom, sama yëf la. Yaa ngi dégg? Wekkiw ma ko, dénk ko kenn. Si j'ai envie de écarter les jambes en l'air, je vais faire proprement propre. Est-ce que tu as compris un petit peu? Mais man dama xaw a yor jikkoy allemand. Man bugguma nit ñi naan lii am na wala amul. Man day am rek, soit que mu bañ a am. Te genre dut boobu loolu la joué. Moom li mu joué xam na ko, man xam naa ko, mais li mu def rafetul, maanaam rafetul ci gis-gis. Ba pare moom moo ma woo, xamal ma ne ma, yaa ngi dégg, moom moo ma woo de. Maanaam déjà kon moom xam nga man gisuma woon sinap bi. Moom moo ma woowal boppam téléphone ne ma allo, ma ne ko allo. Mu ne ma yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko maa ngi ci jàmm. Mu ne ma xanaa gisoo sama sinap? Ma ne ko man déedéet, gisuma sa sinap de. Mu ne ma pourtant hôtel bi nga daloon laa daloon. Man loolu la ma wax. Te démb bi mu laay fee dane dafa bëggoon a jël hôtel bi waaye mujj koo jël. Waa léegi moom bu fekkee da koo mujjoon a jël te moom mujj koo jël, ndax nee na moom li ma fa gis moo tax mujj koo jël, mais loolu mon frère yanuwul maanaa, déedéet. Mais yow man danga ne ma yow fa nga daloon, man lool nga ma wax ci appel bi. Yow loolu man nga ma wax, ma ne la ah bon, ah man de kon de xawma lu tax man gisuma la. Nga ne ma ah fa laa daloon de. Ma ne la ah pourtant de ndékkikaay bi ña fa daloon ñëpp dañ leen di gis. Léegi ma ne la ah boo fa daloon de mën naa laa gis. Nga ne ma ah yàlla baax na, demal nga xool sama sinap. Ma ne la sa sinap lan moo fa nekk? Nga ne ma demal rek nga xool. Yaa ngi dégg? Man ci laa demee ca sinap ba gis fa ma toogoon noonu doon défilé mode, fa ma toogoon noonu di ndékki, ramu di ma caméra may sàjj tubaarikàlla. Ma gisaat mu toog fa, mu toog fa mel ni kuy naan tee. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci laa ne ko ah sang bi, wax dëgg yàlla yonent bi, parce que foofu restaurant café la, mën nga ñëw jënd sa benn kaasu tee taxaw. Xam nga xelu nit tam kenn du ko fowe. Mais moom loolu même sax bu fa demoon, mais waru woon a bàyyi ba ma dal foofu noonu ci endroit boobu, mu ñëwaat fa bu pare dugal ko. Léegi mu ngi may won sama sinap, bëgg xale yi dem récupérer ko ci sinap bi, teg man sama bos naan ah ñaari endroit yi niroo na de, ah waa ñaari endroit yi, ah mbaa du ñuy ñëw bokk fi ñu nekkoon na la. Voilà, parce que keroog bi mu njëkkee taal laay fam am na lu mu wax ne waa man li xew ci suuf duma ko wax.
Comme genre truc loolu salteel nit ki la. Yaa ngi dégg, mon frère, kenn du waxe noonu. Yow xam nga ne man aw ma daw ma saala yaay ndeer. Est-ce que yaa ngi dégg? Dama la jàppe woon frère, ñuy kaf di ree di ruube, genre truc yooyu. Mais keroog danga koo njëkk a def ne waa li xew ci suuf na ni ne naa déedéet. Man ci TikTok bi laa nekk, nekk waxkat di wax ay bal, mais du ma nangu nag ku ma salteel. Man soit que danga may laaj mu mën a nekk ñu def ba mu baax, su ma la bëggut a jox ma téye sama yëf, waaye ay xel ñaaw naag ay jël kole, man nekkuma ci yooyu, parce que man je suis majeur et vacciné. Bu ma bëggee am far damay am far, bu ma bëggee écarter damay écarter, ndax sama ndey Njaay Mbay bii man maa ko moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais man nekkuma ci affaire sénégalais yooyu. Ay kii dañ koo teg tuuma, man kenn teguma tuuma. Je suis majeur et vacciné, aw ma jëkkër. Si j'ai envie de faire l'amour, je fais propre même. Si j'ai envie de faire les positions de doggy, je vais faire le doggy. Si j'ai envie de faire la position de missionnaire, je fais le missionnaire. Est-ce que tu vois un petit peu, non? Si j'ai envie aussi de faire la position des vieilles grand-mères, je vais écarter l'écartement de ça. Aw ma dara lu may ragal wala lu may tiit, mais man bëgguma ay dut nga conseillé ko. Man moom wax dëgg Yàlla, man maa bëggul chirurgie, man maa bëggut a def, parce que man su may chirurgie laa xamul lan laay chirurgie vraiment, parce que je me sens très bien, j'ai une très belle belle forme, wax dëgg Yàlla. Te ba pare yow, pour nga def chirurgie, faites très attention, parce que yow foog naa boo demee bañ lay daggal bypass, mënuñu laa defal chirurgie, parce que yow il faut ñu defal la bypass. Bu ñu la defalee bypass ba pare nga dem régime, après foog naa ci ngay ñëwaat ñu xool ndax dañ lay defal, parce que poids bi nga yor noonu, 130 kilos, c'est très risqué. 130 kilos, c'est très risqué pour faire le BBL wala liposuccion. Je parle avec toi à cause de santé. Il faut que tu fais bypass l'estomac. Il faut couper bypass. Quand tu coupes ton bypass et tu retournes, tu fais tes régimes, tu fais tout. Et après, on te fait des traitements pour réfléchir. On va te faire le BBL ou de liposuccion ou de abdominoplastique. Parce que taille bi nga yor noonu, c'est très risqué pour def. Waaw, il faut nga dagg estomac ba pare. Ok, man affaire santé am naa lu ma ci xam, parce que je travaille ci wàllu santé. Coupé bypass ngay def. Boo demee da ngay def coupé bypass, dañ lay daggal estomac bi ne la demal wàññeeku ba pare nga doog a ñëwaat. Moo tax sa chirurgie courant ba coupé la. Léegi maa ngi ñëw coupé ba ngoon. Tey nag weekend la, tey bu ma wàccee dinaa dëbb réew mi ñu gën a nii pour nag affaire sang bi nag. Loolu lu ma doon leeral rek la, jàppaluma ko dara, amaluma ko benn en jotew maa ngi moom dara, mais nag man dafa am yoo xam ne mooy loolu, duma ko accepté. Waaw, loolu dong la woon, pare naa ci, amatuma.
Cette fille, elle est très dangereuse. Elle a déjà parlé que on a tué des gens au Sénégal, on l'a jeté, hein, à la mer. C'est quelqu'un qui n'est pas normal. C'est une malade mentale. C'est quelqu'un qui invente les choses, en train de parler comme ça. C'est une mythomane. Donc, il faut faire très attention ce qu'elle dit. Parce que toi, Glam aussi, c'est ta sœur. Vous tous, vous êtes des Tunisiens. Nous sommes des Sénégalaises. Donc, il y a nos sœurs qui viennent chez vous pour faire leur opération. Mais quand cette fille-là, tu l'as recrutée, et bientôt elle va venir chez toi, et maintenant elle commence, elle dit que chez vous là, vous volez les organes. Toi aussi, ça va gâter aussi ton travail.
Oui. Parce que si elle a dit que on a volé les organes de Adji Mass, c'est ça qu'elle a dit hier. Est-ce que vous m'entendez un petit peu? Alerte, alerte, parce que ça, c'est très dangereux. Elle a dit hier, on a volé aussi on a volé aussi, on a volé aussi, on a volé aussi, on a volé aussi de là-bas chez donc maan nga mais ñi xam amuñu ay caaxaan. Ñoom boo nekkee nit ku ñuul yaak xar yi ak sauvage yi moom lañ yemale, parce que pour ñoom nit ku ñuul jaam la. Nga commencé sa duul yi ñu ne ah kii kon moom mooy yàq suñu business, xaar ñu pikir ko mu weng. Ah kon moom daa ah kon Yàlla nag indi na ah kon kii moo toogoon kon de ah kon xaaral. Affaire chirurgie bi Yàlla rek moom moo ci nekk. Non non, du ma noppi. Xam nga lu tax du ma noppi? Parce que man li may def ak nii moom yépp ay mbalak la. Man kii aw ma sax jotam. Kii tey bu ma ko gisoon Dubaay dama yëkkati benn sama benn 100 euros ne ko am di courage. Du ma moroomam ci lenn, ci lépp nag. Bu weesoo kaf ak reen yi du ma moroomam ci dara. De un, man maa ngi vivre fii Europe, yor naa sama liggéey di liggéey. Moom ci ay rêve la nekk, man maa ngi ci réalité. Mais nag jàppalu ma ko benn haine boo xam ne ba dama koy xool muy dugg ci yoo xam ne bakkanam xaj na ci. Dama koy leeralal carte gi, taalal ko làmp yi pour mu ubbi boppam, parce que bu dul dara ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Bu weesoo li ñuy def nii ci réseaux sociaux yi, man lii dama koo jàppe rek virtuel, parce que xamantewuñu dans la vraie vie, xamantewuñu dans la vraie vie. Lii virtuel kese la. Ku toog nii wax sa morom dara, après ça glisse comme le gombo, takku ko fenn. Koo gis muy dox rek am na benn complexe boo xam ne neexu ko ci moom, bu sañoon tey lii deñ. Peut man xam naa ne loolu moom dal na ko. Man xam naa ne poids wam neexu ko. Man xam naa ne moom ni mu toll loolu complexe la ci moom, parce que doo ko gis mu sol tubéy, ay robe rek lay sol. Elle est toute belle, jigéen la. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, dañuy waxtaan comme bàyyi kaf bi, waxtaan comme ay personnes normales ak mature. Jigéen la, kenn dàq ko, mais am na benn complexe parce que am na yu bari yoo xam ne mënu koo sol parce que poids am la. Mais bu amee complexe boobu ba am occasion boo xam ne te tey dina dem ñoo xam ne dinañ ko dimbali dindil ko complexe boobu, est-ce que du ubbi boppam bi def ci ndox? Waa dégg nga, kii nee na dafa am vergeture yi ñoom ñoo ko sonal. Tey am na ñoo xam ne cere jee leen sonal, am na ñoo xam cere jee leen sonal. Tey am na ñoo xam duñ sol budi ngàll ndax ay vergeture, seen mbagg yeeg seen yaram yépp ay rew la. Am na ñoo xam ne seen biir yee am ay vergeture yu mel ni jaasi, bokkuñu ci korostop parce que amuñu biir bu rafet. Tey am na ñoo xam duñ sol, dañuy sol collant parce que seen tànk rafetul, seen tànk yi dafa am ay seka, foo leen fekk dañuy sol collant. Kii nee na ni lan moo la sonal? Man de vraiment wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man j'aime bien yow, man dama bëgg man sama bopp. Man pour man sama yaram nii, ah man j'ai une très belle corps. Wax dëgg Yàlla, xanaa cuukel bëgg naa watu di tent ak genre truc yooyu, mais mënuma ko parce que dama am cuukel. Cuukel moom am naa ko, cuukel bu gudd sax. Moo tax fi mu toll xale yi di watu nii di tent di ko jéem a wéev di ko wàcc noonu, man mënuma cee bokk parce que man dama am cuukel. Loolu daal laa remarqué ne ça me gêne, mais à part ça man maa ngi baax, man maa ngi baax wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Man lu ma neex laay sol, man yaram sonalu ma, j'ai une très belle corps, sama biir dafa rafet. Bu ngeen duggee sama TikTok gis ngeen damay sol jumbax aaw, damay sol lu ma neex. Sama ween yi tamit genew ma parce que am naa ñaari doom, ku ci nekk nàmpal naa la.
Kon bu daanoo ba mel ni kawas tam, je me fous, parce que nampal naa ci ñaari xale ak seen papa benn ponk. Xale yi déggoo ma de, man dama ëmb ba wasin, am ñaari doom, xoolal sama ligne ak sama taay. Ah déedéet, dem leen ngeen accoucher ba pare. Man balaa maa xas, dangay accoucher teg say doom ba pare ñëw toog maa xas. Waaye yow accoucher goo fii tey, da nga fi gis xale boo xam ne accoucher wul tol ni mbër. Su ma taxawee mu taxaw. Man des fois damay génn sax, tubaab bi naan ma: "Frau Fall Gruske, est-ce que yow jot ngaa accoucher?" Ma ne leen: "Si si, j'ai déjà accouché." Léegi sax damaa xaw a am yaram tuuti, mais amoon na ay temps nii laa defoon, sama biir bi tàpp, ma mel ni fiilu téléphone. Mu ngi noonu. Man su ma amee complexe tam, sama complexe bariwul vraiment, parce que man gisuma benn sikk ci man. Xëy na nag mën ngeen a gis sikk ci man, mais man gisuma sikk ci man. Man je me sens très belle, wax dëgg Yàlla, une maman de deux enfants, je me sens après l'accouchement une très belle femme. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais nag meeku ci kanamu góor tey, am na ñoo xam ne mënuñoo taal làmp nii, mënuñoo taal làmp bu ñuy def l'amour, mënuñoo taal làmp parce que seen yaram bi tubaarikàlla mel na noo xam ne bëgguñu xale bu góor bi gis ko. Waa am na tam ñoo xam seen xarante pooj yi réew yoo xamante ne day mel ni dañ cee gor ay jaasee ci nekk, duñu nekk à l'aise. Am na yoo ñoo xam seen entrejambe yi ay yu ñuul kukku la def. Ku ci nekk rek am nga sikk boo xam ne complexe la ci yow. Ñun ñëpp ay jigéen lañ, xamante nañ, on se connaît. Ñun ñëpp ay jigéen lañ. Non mais dëgg la. Ma dangaa tàpp, pourtant man je me trouve que j'ai une très belle forme, te pourtant dañ naan man dama tàpp, mais pour man tàpp ma, pour man forme bu rafet laa yor, parce que bu ma solee culotte nii damay gis samay hanche wër ma, bu ma solee pantalon damay gis samay hanche wër ma. Pour ñoom man dama tàpp, mais man tàpp ma. Je suis esquine, femme du milliardaire. Man am na taatu dof yoo xam ne soxlawu ma ko, yor taatu yu bale mbedd mi, taatu dof yooyu. Non, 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 j'aime pas ça, me suffit, ça me suffit. Léegi nag noonu lañ lay jàpp, topp la, dangaa tàpp, dangaa tàpp, ba nga xëy dem rek ne yow yaa ngi dem, nga yàq sa forme, ngay dugg ci yeneen. Man nag damaa nekk nit koo xamante ne man nit mënumaa influencer, nit mënumaa def lu ma bëggul. Man maay xool dem lépp lu ma neex man ma def ko. Mais comme ni ñuy harceler nit ñi nii, da nga ñaaw ba ñu dem dugg dem defi ji chirurgie. Merci beaucoup Bianca Thioune. Ba ñu dem defi ji lii, defi ji laa. Man fonctionné wu ma noonu. Man lépp lu may def man lay neex ma def ko. Ñàkkuma ko de, barki Seydina Muhammad, ñàkkuma ko. Su ma bëggoon a yokk sama taat, yokk sama wen, yokk lépp, dama koy def. Même bu dul sax Tunisie ak fu mu neex, buñ ma laajee mën naa dem fay, ma dem ma defar. Mais wax dëgg Yàlla yonent bi, damaa yor ay doom, cat topp na ma, làmmiñ topp na ma, te xam naa ne bu ma tëddee dëmm yaa ngi ci sama kaw. Xalaatuma ko, xalaataguma ko léegi. Ah, xaw ma nag li ci kanam nag moom rawuli bët, parce que kenn xamul sa suba ak sa ginnaaw suba. Mais pour l'instant nii maa ngi baax. Léegi nag bu fekkee ñi dem defaraat seen taat, ñoom ñooy toog di xas ñi nga xamante ne dañoo naturel. Man je me sens très belle, accouché, am ñaari doom, nekk mère, am taay bu rafet, te frew ma ci dara, du ñaar dërëm, sama dërëm demu ci naturellement. Ah waaw, na ku nekk fier sa bopp. Loolu am naa ci sañ-sañ, loolu am naa ci sañ-sañ.
mën naa faa dem, fu ñu taxaw mën naa faa taxaw. Buñ moytuwul sax ma nangu seen far yi. Waaw, Mama Diatta. Ah, damaa wax dëgg di, damaa xam ne fii man ñi may xas ñëpp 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 ñëpp, barke yonent Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi, man maa leen gën a stylé. Mën nañ maa dàq de, parce que rafet moom nit ku nekk moom bindoo sa bopp. Rafetuma de, mais maa ngi sangu ba set, di xeeñ lu neex, di sol sama yére yu baax, di sol lu ma jàpp. Te man li may sol defe naa ne man jàpp na ma, parce que man maa ko jënd te neex na ma. Keneen nag ku ko xool neexu la, nga jàpp ne dafa modde, loolu yow la. Mais vraiment je me sens très bien ci sama style solo, je me sens très bien que ni may sama vestimentaire, je me sens très classe, seede Yàlla. Keneen nag ku xalaat leneen, loolu yow la engagé, mais man lijjantiwuma loolu. Xanaa lii ku nekk nag, ah, sañ nga koo wax. Maa wax dëgg rek. Bërki de mu ngi jël sama yére di ma jël di ma koleel ak Shein, parce que moom li ma naan ko Shein yi ngay sol da koo naqari ba mu dem di ma koleel. Man ma chérie, même bu ma solee sax yére 1 euro, man aw ma, man dama toog teel a wax sama bopp. Même bu ma solee yére 1 euro, man wootew ma milliardaire, parce que wax dëgg Yàlla alam daalaa yor ñaari doom di liggéey, di dem ak samay propre moyen. Nit laa koo xamante ne damay dem ak samay moyen. Kon man soo ma kolelee ne man yi may sol ay 1 euro, 3 euros, man dama ciy kontaan. Xam nga la moo tax ma ciy kontaan? Parce que man wootewu ma fi milliardaire, mais yow waroo sol ay yére 6 euros parce que millionnaire nga. Yow millionnaire nga, milliardaire warta sol ay yére 5 euros, 6 euros. Loolu moom dama ciy insister. Mais man moom boo ma ko tafalee, man du ma naqari, parce que man wootewu ma fi millionnaire, wootewu ma fi milliardaire. Wax dëgg Yàlla, je vis avec mes propres moyens. Bañ na ko ba yéen a am oto, man aw ma oto. Man ci terrain yi laay di daw di mbëkk te tubaari kàlla Deutschland mu ngi noonu. Yabooy ma lekk, ceeb ma lekk. Kon man bu ma solee yére 1 euro wala 2 euros, man war naa koo sol, war naa koo sol de. Mais yow da nga ne milliardaire nga, yéen da ngeen a woote ne ay millionnaire ngeen. Kon nag millionnaire warta sol Shein, warta sol AliExpress. Da ngeen di sol Hermès, sol Gucci, sol Louis Vuitton, les vraies marques comme milliardaires yi nga xam ne moom la ñuy sol. Mais nag doo woote milliardaire ba nit ñi ñëw ngay sol ay 5 euros. Loolu la rek, looloo tax man ma di la collage. Mais collage bi mënoo fayu, parce que xeexu pauvre la ak milliardaire. Man toogu ma ne man dama yoran, Yàlla rek a ma tiim, ku dee ñu ber la. Est-ce que man dama fay mës a toog ne man millionnaire la? Mais kon man bu ma solee tubaarikàlla yëre 2 euros, man war naa koo sol parce que aw ma. Ah, damaa wax dëgg. Mais collé bi may collé au 5 euros yii nii da koo naqaree naqari ndeysaan ba mu dem ubbil ma faux compte, man tam di ma collé. Mais man boo ma collé, man ça me dérange pas. Comme yii nii comme genre yii nii ma koy defal nii, yii nii yàq na àddunaam. Xoolal comme gis nga fii, xool suñu milliardaire bi, tubaarikàlla, bari personnalité, bari valeur, di yéeg ay tubaarikàlla première classe. Yaa ngi dégg, première classe lay yéeg, mu ngi nii. Kon nag ku yéeg première classe warul sol ay o 3 euros. Na kenn def demande ma jël ko ndax affaire bi kii. Yaa ngi dégg, milliardaire day sol yére milliardaire. Xaaral, lii de moom moo tax instant bii nii mu mere ma. Waa man li ma def nii lan moo tax lii demul? Waa man dama bëgg a jël di pour carré carré bi ñëw, bañ na di. Na kenn def demande ma jël ko pour carré carré bi dañ. Lii bañ na di. Naan ko def demande ma jël ko. Jarul 29 de 3 euros 29 centimes la. Carré carré bi il faut mu ñëw pour mu leer. Waaye yow demande yi bañ na di. Man de maa ngi yéegal, mais man mënumaa yéegal kenn. Xaar ma yéegal. Waaw kay, mu ngi nii.
Waaye kii du ajaratu Mama Jaata.
Eh, may ma jàmm, dimbale ma, may ma jàmm, wuy ma, da ngay dem.
Mama Jaata.
À chaque fois, xoola, bu la dalatee rek, c'est facile à régler. Da ngay dem fi am trait trait yi.
Waa.
Waaw, fi am, waaw, foo nekk ni?
Ah non, ñëw na, ñëw na, mu ngi noonu. Waa, lii de moom moo tax jibi tubaarikàlla bëgg maa rey. Xola, mu ngi nii, millionnaire la ba pare.
Ki kan la nii?
Ba pare dibi la.
Ki kan la?
Millionnaire buy sol dibi, dibi, dibi. Mama Jaata, bëgguma ñu boole la ci sama yëfu dof yi. Yow wàccal rek, wàccal. Bëgguma ñu boole la ci sama yëfu dof. Wàccal rek, wàccal, wàccal, Mama Jaata. Yaa ngi dégg, bu kenn ñëw, amul benn problème. Man moom mën naa dékku lépp. Est-ce que yaa ngi dégg? Lii de moom la ma meree, moom tamit moo biir ma faux compte. Man tam di ma koleel. Man moom soo ma kolelee man garaawul dibi. Yaa ngi dégg? Man soo ma kolelee, waa Alaaji Moodu Mboolu sama waa ji, man soo ma kolelee garaawul, parce que lii robe plage la. Comprendre nga? Robe plage la, comprendre nga? Elle est toute belle, mais am na complexe peut-être, bëgg na dindi femme yeeg yooyu. Loolu kay demal problème kay nga dindi sa femme yi au calme. Comprendre nga? Lii moo tax jamono jii mu ngi noonu. Robe bi benn la, robe plage la. Ba pare robe bi jàpp na la. Nit ku nekk li nga am ngay duggee marché. Mais man je ne trouve pas que milliardaire bu toll ni yow di sol ay robe 6 euros. Ça moom je contre. Mais mënoo fayu, mënoo fayu ci collage bi, parce que man pauvre loola, man awma dara. Bañ naa ko ba man damay toog fii ci TikTok bi ñu may may ay fleur. Kon man nekkuma complexe. Man su ma solee yére 1 euro wala 3 euros, Alaaji Moodu Mboolo war naa koo mën a sol. Loolu moom amul problème. Comprendre nga? Léegi bii nga xam ne dafa toog ci jet privé bi, comprendre nga? Une dame avec beaucoup de classe en tant que milliardaire. Xaaral, ana bi mu toogee ci jet privé bi? Waa, gis nga, yaa ngi dégg, fii dafa jël première classe, moom la jël première classe la jël noonu. Bii di loo mu ngi nii, bii nii dafa jël première classe. Ensemble bi mooy jël 3 euros 29 ci grande dame. Yaa ngi dégg, jënd billet 5 millions. Lii kese la, du leneen. Ah, lii dong la de, du leneen. Man defu defuma la dara vraiment, Yàlla rek a ma tiim, ku dee ñu ber la. Man tey sama classe gi, ñun ñoo war a dem ay AliExpress, ñun ñoo war a dem ay Shein, parce que amuñu, ay pauvre lañ. Comprendre nga? Amuñu, ay pauvre lañ. Première classe bi montage la. Non, non, déedéet, nekkul montage de, nee na original la. Yow nag iñaan nga de, dibi mi toog première classe nga naan montage la. Ah, keroog de ba ma nekkoon ndax avion baa ngi daw, nee na avion baa ngi daw. Lii du montage de. Yow iñaan nga. Yaa ngi dégg, yow iñaan nga. Ba pare milliardaire boo xam ne day sol vêtement pour femme, robe de plage, style de vacances, robe de plage, femme, vêtement féminin. Comprendre nga? Robe de plage la. Problème bi loolu la. Pub bi wooy, mu ngi nii, mu ngi noonu, robe de plage la. Waaw, mu ngi noonu, 3 euros et quelque lay jar. Wax dëgg Yàlla, kuy dem di jënd billet avion bu 5 millions di toog première classe. Xam nga man moom su ma toogee war a man tey jii su ma toogee vol première classe, war ngeen maa noq man ba ma day, parce que wax dëgg Yàlla aw ma sax njëgam. Man chaque jour économique laay toog. Xam nga sax économique sax am na pël pël jëm xaw ma première économique ak yooyu. Mais man moom man nu mu gën a yombee rek, man nu mu gën a yombee, parce que man ni nga may gisee nii, man du ma yàq. Man damaa yor ay doom, te boo yoree ay doom da ngay économiser, da ngay xool sa moyen fu mu yem.
Man moom jet privé, heure bu ngeen déggee ne Rox toog na ci première classe, xam leen ne billet bi gratuit la, parce que aw ma ko. Classe ak nga toog troisième classe laa ci yemale. En tout cas ñoo bokk fañ jëm, boo wàccee ma wàcc, boo jotee sa valise ma jot sama valise. L'essentiel bi moom loolu la rek, man naa egg rek. Comprendre nga? Naa egg rek, seeda Yàlla. Parce que man sama dund man dafa yomb. Comme ni ngeen sonalee seen bopp nii di ñëw ci TikTok bi woote fi loo xamante ne premium gannaaw. Man économique premium sax man duma fa toog. Premium sax man duma fa toog. Après premium nam am na lu ci topp. Est-ce que du classe 20e? Yaa ngi dégg, nañ ñëw. Bu ñu paree ne rang yooyu, lii boo ci ko kos almet muy tàkk. Boo ci kos almet muy tàkk. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Boo nekkee daal grande dame, boo nekkee grande dame, da ngay def saak yoo xamante ne day doon sax der. Ah, man kat looloo ma jaaxal. Milliardaire yoo xam ne duñ yor saak boo xamante ne saagu cuir la. Waaw kay, boo nekkee milliardaire da ngay chic, da ngay mel ni tubaarikàlla soxna Moomi Kebe di yor ay saagu Hermès. Milliardaire da ngay xeeñ milliard, di takk ay bijoux en diamant, di takk loo xam ne macha Allah, ñu xam ne yow mi yaa ngi nekk milliardaire. Waaye milliardaire yi ne ci TikTok bi xaaj bépp dañoo tilim, sangu bu set sax duñ ko sangu. Xoola saag bi de, barke yonent bi, mooy saag yooyu noonu di jar 10 euros. Ah, tubaarikàlla, wala nga mel ni Vénus Ndour sama waa ji. Ah, man kat dama jommi. Man moom, man boo xulooweeg man, man dooma xas. Xam nga lu tax man munoo maa xas? Man munoo maa xas parce que Rox moom dund boppam lay dund. Xam naa keroog sax li ma may Waly Seck bett nañu bari, bett nañu baree baree bari, parce que dinañ ne kii lii sax lan la, mais booba sama yaram a tàng te Waly bu la tiimee di la way sa deret day yëngu. Xam naa sax bett nañu bari, xam naa nit ñi ay 5 euros lañ doon xalaat. Yaa ngi dégg, ay 6 euros wala ay 2 euros, loolu lañ doon xalaat. Mais loolu occasion ma rek la, nekkul chaque jour. Jour boobu marché neexoon rek ma dal ci noonu. No, dëgg la, man kay xam naa ne ñu bari moom choqué wu nañ, nee nañ kii lii fan la ko jëlee, choqué wu nañ. Xam naa ñu bari choqué wu nañ parce que tubaarikàlla, ku xam Frau Fall Gruske xam ko ci condamné 2 euros yeeg 3 euros yeeg 5 euros yi. Ku xam Frau Fall Gruske xam ko ci mën a économiser, jënd ay patak, jënd tamaate sauce, na mu gën a yombee rek. Yaa ngi dégg, moo tax woote humble dafa neex. Boo duggee super kenn du la xas, boo duggee bus kenn du la xas, boo duggee njaga njaay kenn du la xas. Man bu ma demee Sénégal damay jël bus, damay jël njaga njaay, damay jël super parce que kenn du ma xas. Déedéet. Waaw, Europe gi boo ma gisee ma dugg train doo choqué wu parce que Rox képp ku ko xam war nga koo xam ci train yi ak bus yi. Waaw, déedéet, man kenn du ma xas ci maanaam dangaa ñàkk ak amoo ak lii nga sol moomoo ko, yére bii moomoo ko, nangam sàngam ak war ngaa dugg bus. Déedéet, loolu man kenn duma ko xasee parce que man damaa dëggal sama bopp. Damay yéeg bus, damay yéeg train. Kenn mësta gis Rox ci ay business class parce que aw ma njëgam, damaa yor ay doom. Man damay calculer suba ëllëg lu mat a sédd la, te Yàlla du la may benn 10 000 francs nga gaspiller ko lépp ci même jour, loolu mënta nekk. Boo yoree njaboot, man dama ragal xiif, maanaam toog amoo loo lekk, man dama koo ragal. Yére sax garaawul, mais nga toog nii ba amoo loo lekk, te Europe boo fi deful attention loolu dina la dal, parce que boo toppee bëgg-bëgg yi di nga dem ba yow pour nga am loo lekk sax problème la. Te boo yoree njaboot yow mën nga toog bañ a lekk, yow garaawul, yow kese boo nekkee, mais boo amee ay xale da nga leen di xalaat. Moo tax boo yoree 10 euros Jaayal 3 euros yi wala nga jaay 4 euros yi, nga denc 6 euros yi wala nga denc 5 euros, parce que suba xamoo lan mooy xew. Parce que tey li la yomb, suba mën na laa jafe. Boo nekkee yow kese, amul problème, parce que mag nga, lu bari dinga ko, mais xale mënta muñ xiif. Li mag mën a muñ, xale mënu koo muñ. Li mag mën a muñ, xale mënu koo muñ. Te réew mi toll na foo xam ne boo toppee nit ñi, topp réseaux sociaux yi, wala nga incarné fi loo xam ne mënoo ko, boo wéetee di nga matt sa loxo wiccax, di nga jooy. Moo tax nit ñi loo leen di tàmmal ñu koy gis ci say bët, na doon li nga xamante ne sa vie normale la. Fii loo fi xas ba tàmmal nit ñi ñu la koy gisee, te loolu nekkul réalité bi ngay dund, da ngay sonn. Xam nga tey bu fekkee da nga tàmm amoo sa propre appartement bopp. Xam nga tey Sénégal am na ñoo xam foo leen fekk ñu ngi ci appartement meublé yi, ngay gis meuble yi, nga foog ne seen propre appartement la.